Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuhu. Waa groupe, ziar naa leen lu bari. J'espère que yéen a ngi ci jàmm. Vous êtes en direct avec la marraine des marraines, la battante des battantes, la lionne de tous les temps, madame Sissoko du Sénégal. Donc tey ma ñëw pour di leen defal benn vidéo pour ngeen mën a comprendre nan ngeen di télécharger seen MetaMask bi leen di permettre ngeen changer seen dollars yi en Petron. Donc tey nit ñi ñu ngi télécharger application bi di ko jaarale Play Store. Bu ñu ko jaarale Play Store, parce que foofu noonu c'est pas sûr ak malfaiteur yeeg yooyu noonu, d'accord. Donc bu ngeen koy télécharger, PetronPay permettre nañu ñuy dugg ci suñu compte di fa jaar pour mën ko télécharger. Donc bu ngeen ko bëggee télécharger, nii ngeen di def: da ngeen di ñëw fii, ma wan leen seen compte. Ngeen di dem mooy fi am trois barres yi, ngeen di cliquer. Bu ngeen ko cliquer, fi ñu bind sécurité token, ngeen bës ko. Bu ngeen bësee foofu, ngeen xaar. Léegi dina leen génneel page bi, ngeen wàcc ni. Bu ngeen wàccee, am na fu lien bu gudd yuñ leen di jox, mais lien yooyu xool leen bu baax. Dina am foo xam dinañ leen bindal MetaMask https://metamask.io- bii nii. Foofu ngeen di cliquer. Bu ngeen cliquer foofu, di ngeen gis page bii nii mu leen génneel. Dafay nekk di télécharger nii nii nii. Après day génne ba nekk benn bande boobu la, mais mënuma koo xaar. Nga bës. Boo bësee, mu génneel la lii. Bu la génneelee lii, nii ngay def: nga wàcc, bës ci suuf. Boo bësee fii nii ci suuf, nga xaar mu yóbbu la fa ñuy télécharger. Ñu patienté. Gis ngeen mu génnee leen lii. Ngeen ñëw bës fii nii ci suuf. Gis ngeen ñett yi nii ngeen di gis, benn, ñaar, ñett yi, rond yi ngeen di gis fi am fu bleu fi, foofu ngeen di bës. Bu ngeen ko bësee, ngeen ñëw fii nii, ngeen bind ci seen mot de passe. Léegi ma wan leen kii mot de passe bi. Par exemple def na 1 2 3 4 5 6 6 S. Defaat fii mot de passe bi, répété ko: 1 2 3 4 5 6 S. Gis ngeen, def naa mot de passe. Mot de passe bi nag, bu gàttee, système bi du ko jël. Donc fii système bi da koy bañ parce que mot de passe bi dafa gàtt, dafa war a doon huit lettres wala chiffre, mais faaw mu atteindre huit. Léegi ñu def ko ba mu mat huit. Ñëwaat defaat mot de passe bi, may def 1 2 3 4 5 6 7 8. Ñëwaat répété waat fii mot de passe. Ku ci nekk mot de passe bu la neex ngay def nag. Dama bëgg mu facile ci les gens rek, moo tax ma def ko nii. Bu ñëwee fii, ma bës fi ñuy bind create, bësaat foofu noonu, ma patienté nag. Gis ngeen mu mel ne ab madame Sissoko bu taxaw di ubbi caabi bi rek pour nit ñi nekk millionnaire. Ñu avancé, nga bës fii, ngeen bësaat fii. Bu ngeen paree, ngeen confirmer mot de passe bi. 1 ba 8 laa defoon: 1 1 2 3 4 5 6 7 8. Mot de passe ku ci nekk la la neex rek ngay choisir. Gis ngeen fii nii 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 nii, bët bii ñu baare foofu ngeen di ci suufam fi ñu bind view, foofu ngeen di bës. Bu ngeen ko bësee, gis ngeen code yi nii, 12 code yi ngeen di dégg yii la. Gis nga lii nii ngeen di gis nii, da ngeen di wut bic ak feuille. Lii ku koy defar, application bi ku koy télécharger, da ngay wut bic ak feuille. Bu ngeen ko defee capture d'écran ci seen téléphone yi, bis bu téléphone bi réeree, da ngeen koy ñàkk. Te bis bu ngeen ko ñàkkee, xam leen ni seen lii bu désinstallé woo, pour ngeen defaat ko dina leen laajaat mot de passe. Te bu ngeen amaatul mot de passe bi, xam leen ni du ngeen amaat accès ci seen xaalis. Donc faites très attention, ngeen bind ko quelque part, noté ko, d'accord. Léegi nag bu ngeen defee nii lii, man ma ñëw daal di koy noté quelque part. Ngeen mot de passe bi, donc dama xaw a yàkkamti, moo tax duma ko mën a bind. Léegi man damaa jël téléphone daal di capture d'écran bi, mais da ngeen koy bind yéen, d'accord, da ngeen koy bind. Léegi bu ngeen ko defee capture d'écran wala bu ngeen ko bindee ba pare, da ngeen di ñëw fii, ngeen bës ko fu bleu fi. Léegi nag li ngeen gisoon ci début ba, xaaral ma delluwaat wan leen ko. Maanaam 1 ba 12 ni ngeen ko gisee mu arrangé wu nii. Page bi ma jëmaat encore, ñu bindal ma 1 ba 12 te di bindaluñu ma ci lii nii ci biir, xam leen ni lii laa ci war a bindaat, d'accord.
Léegi ma wan leen nan lay demee. Léegi bu ma defee nii, dañ may bindal lettres yi kese, chiffres yi kese lañ may bindal, duñ ma bindal yii nii. Donc nag lii laa ci war a remplir. Un bi, gis ngeen, si moo ci nekk ba fii nii méthode. Donc ma def nii, man maa ko war a remplir. Léegi ma wan leen nag nan la ñuy remplir. Xam ngeen photo woon naa ko, la ma photo woon tey moo nekk nii ci suuf. Léegi dama ko war a remplir fii par ordre. Léegi li ma njëkkoon a gis fii lan la? Un bi si la, deux initial. Léegi damay ñëw fii def un bi lan la? Un bi si la, deux bi ñu xoolee initial. Ma xoolaat fii trois bi lan la? Fall retreat. Ñu ñëwaat fii, lan la ñuy wël, lan la ñuy wër? Ana fall ba sax? Attends, fall baa ngi nii. Quatrième bi mi ngi nii. Anamu? Da ngeen koy def ndànk-ndànk balaa erreur war a bañ a am. Bon, ngeen ñëwaat xoolaat fii sixième bi, senior. Ngeen wër senior. Non, non, dama juum de, danga koy def. Ngeen wër, ana senior? Senior, senior, senior mi ngi nii, mooy cinquième bi. Non, non, wala bu ngeen juumee nii ngeen di def, da ngeen di bës fii supprimer ko. D'accord. Léegi xam nga fii nii quatrième bi maa ngi war a bind retrait. Léegi man ma juum bind lii. Bu ma juumee bind lii, damay bësaat rek supprimer, dem vérifier waat bu baax, xool lan lañ ci bind. Retrait, ma ñëw fii bës retrait. Ci quatrième bi retrait la, quatrième bi retrait. Cinquième bi pont la, ma ñëw wër pont. Sixième bi senior la, ma wër senior. Septième bi rebelle la, ma bës rebelle. Anama sax? Septième bi rebelle la, ma bës rebelle. Ma ñëw xoolaat huitième bi lan la? Skill wala style, ma bës foofu noonu. Neuvième bi lan la? Girl. Yaakaar naa xay waay danaa dégg anglais force. Génie, genius, ma ñëw bës ko. Mu des lan? Jungle, def méthode. Gis ngeen, bu ma paree remplir, ma bës fii, daal di bës fii, bësaat fii. Bu ngeen pare ngeen bës fii, yegg si ngeen ci compte baa ngi nii. Nii kese la, yomb ba dee. Arrêté gum leen fii tuuti. Bu ngeen pare dinaa leen jox suite bi, nañ ko def étape par étape. Vous étiez en direct avec la marraine des marraines, la battante des battantes, la lionne de tous les temps, madame Cissokho. Donc incha Allah, prochain rendez-vous dinaa leen joxaat suite bi incha Allah. Nañ yemandeegum fii ba ngeen maîtriser ko, ñu jàll ca la ca des. Merci beaucoup, rendez-vous au sommet.